Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Grand Pape, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm ci Feeling Dakar TV. Donc gis nga bis bi tey ni mu demee, jarut ñu lay laaj lan ngay yëg, mais tout juste naka nga gisee lii nga xam ne njiitu réew mi def na ko tey, jagleel ko jeunesse bu Sénégal, surtout monde sportif bu Sénégal, waaye itam yéen ngeen gis ci seen bopp tey?
Waa, mais kontaan d'abord vraiment. Li tax nag ma kontaan mooy on est toujours en fête parce que maintenant on est champion d'Afrique depuis 60 ans. Ñuy xaar pour am Coupe d'Afrique parce que xam nga Sénégal dëkku sport la. Yàlla mi ngi koy door a dogal vraiment, coupe bu bees, stade bu bees, ay réalisation yu bees. Ñuy féliciter aussi son excellence le président Macky Sall si geste bu rafet bi mu def grandeur, parce que man président dafa def lu rafet.
Absolument.
Jël bijou bu mel nii tuddee ko sunu maam, sunu papa Abdoulaye Wade, Yirim Fara Wade Ndiak. Lii mooy wane ni que Sénégal benn chaîne la. Tey gis nañu ñun artistes yëpp a mobilisé wu ñëw. Tey maa ngi nii ak suma grand frère, suñu mag Alioune Mbaye Nder. Comme ni ma koy waxee rek tout le temps, nee naa ko yéen yéenay sunu ay xalifa. Ñun da ngeen a ñëw fekk fi ñoom Youssou, ngeen suivre leen. Ñun suñu génération ñu ñoo fekk leen fi, suivre leen. Suñuy rakk aussi ñoo topp suñu ginnaaw. Kon lii mooy Sénégal. Ñu di leen di ñaanal Yàlla yokk seen fan. 5 minutes bi ma def ak moom rek, vraiment jox nañu fi ay conseils yoo xam ne patrimoine la encore. Li mooy wane ni que Sénégal chaîne la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, voilà.
Voilà, comme ni nga ko waxee, gis nañ leen yéen ñaar, seen diggante neex na trop, parce que liñ taxaw fii yëpp yéen ngi waxtaan, yéen ngi échange ci lu bëree bëri. Loolu tamit laajul nga dénk ko ñi nga xam ne ñoo leen toppaat léegi, war a nekkaat ci scène bi, téye li ngeen téye.
Mais boy, ñu ngi koy doxal. Ibro ngi nii, Sidé nga nële làqatu, Basa ngi nii. Te xam nga ne actuellement boy yi ñu ngi yëngal réew mi. Li xale yi naan buzz, fi mu ne boy yi ñooy buzz.
Ñu ngi yëngal gësëm.
Ñu ngi yëngal gësëm, yaa ngi dégg. Donc loolu vraiment happiness la, happiness la. Loolu mooy Sénégal quoi, vraiment, vraiment.
Merci Pape. Ak grand Aline Mbaye, suñu papa sax lañ koy woowee. Donc gis nañ la nga ñëw teew ci bis bi tey, muy bis bu rafet. Dégg nga li Pape wax, seedal leen ko seen diggante, mel na ni neex na lool. Naka nga jàngatee li fi xew tey, muy mbégte ci Sénégal gi?
Mais d'abord je rends grâce à Dieu, parce que xam nga Yàlla moom mooy Yàlla te moo ñu boole ci mbir mi. Donc ñu ngi koy gërëm, di ko sant moom Yàlla suñu borom, di julli ci sang-sang yi, di ñaanal suñu ñaari wayjur ak suñuy sëriñ, Yàlla yokk seen leer, ñi des Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam. Mais lii lu rafet la. Li Olof Njaay naan lu am rafet su amuloon mu ñaaw, loolu moo am, parce que ay réalisation yu mel nii dafa war a gën a bari ci Sénégal, parce que li may wax rek, c'est le Sénégal qui gagne et ce sont les Sénégalais qui gagnent aussi. Mu mel ni que lu ñëpp bokk, ñu boole ci ñëpp, dafa am solo trop. Surtout aussi geste bi nga xam ni le président Macky Sall encore def na ko doublement, à part réalisation bi, mooy jël stade bu mel nii tudde ko le président maître Abdoulaye Wade. Loolu mooy delloo mbattu ca ndaa la. Loolu la Olof di wax, delloo mbattu ca ndaa la. Mais nit dina xam cëram te du ko def, waaye ndokk bi nga xam ni que xam na ko, def na ko. Te je pense que képp ku sénégalais nekk ci réew mi te aspirer lu rafet, kontaan nga ci geste boobu. Ma koy féliciter encore, di ñaanal président Abdoulaye Wade, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, incha Allahu taala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, parce que xaj na fi te yàqul dara. Beneen bi ci des mooy suma rakk yi toog, ñoom xam nga mooy loolu quoi. Man Alioune Mbaye Nder moom damay gën a sant Yàlla suñu borom, parce que Yàlla daf ma defal maam quatre générations. Moi, j'ai vécu avec quatre générations: mes aînés, mes pères, mes jeunes frères et mes fils. Te loolu la Yàlla dogal. Mes aînés waaw.
Doguma la, loolu maa la koy wax, loolu yaa ko liggéey. Sànq maa ngi la naan ñun suñu génération, bu ñu woyul Youssou, yow la ñuy woy. Day feeñ, mais grand, dëgg la, day feeñ ci man, day feeñ ci ñoom Sidi, day feeñ ci Waly, day feeñ ci Ibro. Mais grand, loolu Yàlla moo leen defal loolu. Kon Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Et je parle avec le cœur.
Je sais, je sais. Xam nga, donc mënatuma wax dara. Affaire bi, xam nga, jeex na parce que voilà, ah, c'est son cœur qui parlait et je pense que c'est ñoom ñëpp la. C'est les artistes ñoom ñëpp. Sidi mais léegi boo ko woon léegi wax ak moom, même chose la lay wax. Nga woo Ibro mu wax ko, même chose la lay wax. Nga woo Wally wax ko, même chose la lay wax. Donc man damay sant Yàlla parce que xaj na musique bi ak ni mu mel yëpp, Yàlla dimbali na ma ba nga xam ni que tey jii suma rakk yi ak suma doom yi am na fu ñu ma teg foo xamee ni que ku ma ci tasel wala ku ma ca gis da nga may yëkkati ca kaw. Même parfois sax du ma nekk ci seen concert yi, ku mel ni Wally par exemple di ma rendre hommage un peu partout dans le monde, fu mu nekk di reprendre sama ay morceaux di ma way. Nit ñi dañuy def dégg sax du xool ni maa ngi fa. Sidi Diop la même chose. Ibro mii xam nga ni bu ko xool di nga xam ni xale bu am jom la, te xëy na am na lu ma def ci moom, mais ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Donc loolu man dama koy sant Yàlla suñu borom, di leen ñaanal Yàlla nag, ah Bas, di leen ñaanal Yàlla bu baax, Bas Thioune, di leen ñaanal Yàlla bu baax, ah vraiment Yàlla def ci ñoom lu wees ci ñoom seen njort. Parce que li tax ma koy ñaan mooy man dama bëggoon sama yaay. Su ma gisee képp kuy liggéey, damay jàpp ni li tax ngay liggéey dëgg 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 mooy am teranga, teral say wayjur, te wayjur benn mënu ci ëpp bu sa yaay. Am na benn way bu Alioune Mbaye Nder way bu ñuy wax Yaay Booy. Am na benn partie bu muy waxee su ma demee bay bëgg a xaddi xalaat suñu bés bu metti ca Tivaouane, ndaxte liggéey bii may def xam ngeen ni metti na ci lu te lu nekk ngi ci, waaye man du ma faale, ndax lu waay di def da nga war a am motivation, te motivation mun te weesu nga gis sa yaay di sonn. Loolu laa leen di jox, di leen ko dénk, te xam naa ni déglu ngeen, parce que bu ma gisee seen évolution ak ni ngeen di doxalee yéen ñëpp, damay am fierté, te damay ñaan yal na Yàlla def mu yokk. Et c'est le cœur qui parle, c'est le cœur qui parle nag, voilà.
Jërëjëf, maa ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Gis nga ni xew bi demee tey, nga bokk ci ñi yëngal fii tey, ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne moo fi xew tey?
Waaw, yëg-yëg bi ma am mooy kontaan rek en tant que sénégalais, kontaan en tant que citoyen, mais kontaan aussi ci ñëw bi ma ñëw bokk ci artistes yi nga xam ne ñoom ñoo war a représenter tey la culture africaine. Donc ça fait plaisir que ma bokk ci quoi, waaw.
Dégg nga li Papa Alioune Mbaye Nder wax ci yéen, muy lu rafet lu mu seede ci yéen. Loolu boo ko déggee ci moom, lan la lay def?
Ça fait plaisir parce que cër moom ku ko dul joxe rek duñ la ko jox. Donc ñoom ñoo ñu njëkk delloo cër bi, ñu ne ñu delloo leen ko ba mu baax a baax a baax, ndax ñoom suñu ay papa lañ. Moom Yàlla daa dogal léegi Pape da ko wax, xam nga ndaa Pape Diouf ndaanaan la, mais bu ne ma ne quand je t'entends chanter, damay mel ne kuy dégg papa Alioune Mbaye Nder buy way, parce que man Yàlla moo dogal ma bëggal ko suma bopp. Ba pare ñu bokk ci ñaar, ñu bokk ci musique bi, mu nekk suma papa, ba pare ñu bokk Tiwaawan, ndaxte moom kër turandoom dama fa daan foye, muy kër Aline Mbaye Pala. Amoon fa benn sama benn classe, sama benn waa classe bu fa dëkkoon bu tudd Amina. Bu ñu musaan a jàngi foofu la ñu dem ndékki vite fait pour demaat sem Ababacar Sy. Donc moom dafa bokk ci suma carrière, ndax ñoo bokk fi ñu jugee. Su ma ko xoolee rek damaa war a am jom, ndaxte bi mu fa jugee tamit ruslowul waa Tiwaawan. Bi mu fa jugee tamit Aline Mbaye Nder adduna ñu ne ah doomu fan Tiwaawan kuli. Donc man ma jugee Tiwaawan dëkk kër Cheikh Awa Balla. Donc moom suma référence la, suma xarit la, suma papa. Li mu wax ci ñun yëpp mi ngi ci moom. C'est un grand monsieur. Te tey ji yaa ngi ñëw fekk jeune artiste yëpp, moom mu ñëw toog ci seen biir. Donc il pouvait ne pas le faire, mais yëpp ay affaire la yoo xam ne ñoom ñi ngi ñuy jàngal, ndaxte ñii bu ñu leen amee ci suñu ginnaaw, ñu nekk fii dès à présent, seen fait et geste dañ cee war a jàng, dañ cee war a roy. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan, maa ngi koy ñaanal Yàlla wér. Barki démb mu bett ma ñëw sama soirée, mais woy fa loo xam ni public bi ñëpp a jooy. Bi ma dalee jouer live ba tey, suma live yu bari génne naa ko, mais suma duo bi ak moom dafa def tabac. Ndax lan? Dañuy gis ñaari nit yoo xam ni bëggante bi daf fi am. Ba pare de bi muy woy ñëpp gis nañ, j'étais ému, ndax damaa kontaan, damaa gis koo xam ne référence la, mu taxaw di ma wayal. Donc sama xol dafa sedd ci loolu. Yàlla na Yàlla defal ko gudd fan, may ko wér, may ko lépp ci barke Serigne Babacar Sy mi mu yaakaar, voilà.
Lu mel nii boo ko gisee Sidi, kon war naa woon Sénégalais ne yéen benn ngeen ci seen biir, amu leen benn réeroo.
Donc lii war na ko confirmer.
Ah non, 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 ñoo on est ensemble, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Showbiz la rek, xam nga yenn saa yenn affaire bi ci ñàkk, mais ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Alioune Mbaye Nder suñu papa ji, donc def na fi lu nekk. Ah, te kenn dàqu ko way. Barke alxuraan, waykat yi fi nekk yëpp, que ñu wax ko, que ñu bañ ko wax, kenn ku nekk Alioune Mbaye Nder nga sur scène. Non, dëgg la, il faut qu'on ose le dire. Bala maa dem di roy beneen nationalité, wala may génn ñu ne ma da ngaa nduroog diw ni muy wayee, koo xam ni beneen nationalité la. Non, man ma toog ñu ne ma da ngaa nduroog ni Alioune Mbaye Nder di wayee, moo gën a nekk plaisir ci man que ni ñu ne ma da ngaa nduroog ni Michael Jackson di wayee, wala da ngaa nduroog ni Chris Brown, wala kenn nga ne ma da ngaa nduroog ni Youssou Ndour di wayee, wala da ngaa nduroog ni Pape Diouf di wayee, wala ni Wally di wayee, wala ni Alioune Mbaye Nder di wayee. Moo ma dàqal sama xol ka nga jël ma dem di ma nduróo la keneen, parce que ñun ñii la ñu am. Suba suba su ma nekkoon ci musiba day ñëw taxaw, su ma nekkee ci naqar day ñëw taxaw. Tey jii li fête nationale la, te ñu ngi nii ñëw nañ taxaw. Donc ñun ñii ñooy suñu ay bët, ñii rek la ñu war a xool, du keneen.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf.